Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 18 ci dul xijja, muy weeru tabaski, ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru juillet ci atum 2023. 18 ci weeru tabaski dafa bokk ci lim yu fàtt yi. Kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àddina, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'uudu bika min fitnati dunya wa a'uudu bika min adaabi alqabr. Allahumma inni a'uudu bika min fitnati dunya wa a'uudu bika min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen bëril fàttaliku aji màbb bànneex yi, maanaam dee leen bëril fàttaliku dee. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aksiru dikra haadimi laddaat, yaani almawt. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h31, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, tisbaar 13h39, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, tàkkusaan 16h39, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili, gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom, di so 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.